Tabaarakallaahu, seen naanuwaay di suñu naanuwaay ñun ñëpp di Tiwaawan. Yàlla aar dëkk ba, Yàlla sàmm ko, Yàlla defit tabaarakallaahu ña fa nekk di téyel mag ñi seen yan, Yàlla aar leen. Tey jii tabaarakallaahu ci njabootu Serigne Abdul Aziz Al Amin, Serigne Moustapha ma fa nekk, nekkal fa ay magam, Serigne Babacar mi nga xam ne mooy taawu Serigne Abdul Aziz, ñoom ñëpp moo leen fa nekkal. Waaye itam ñu ñaanal ko gudd fan ak wér, ndax tabaarakallaahu mi ngi taxaw di jàppale njaboot gi, di jàppale itam ay waajuram, di jàppale ay kilifaam, ndax xam na ne li muy def bu koy defit boppam la koy defal, ndax ku leen jàppale sa bopp nga jàppale. Ko defee moom tamit ñu ñaanal ko gudd fan mook ay kilifaam, rawatina ñamu ko bokkal ci wàllu meen ak ci wàllu deret, njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, Serigne Mansour nekk ca bopp ba, njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara yi, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Mansour ne ca bopp ba, njabootu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Serigne Mansour Al Maktoum ne ca bopp ba, njabootu Serigne Abdoul Aziz, Serigne Babacar, njabootu tabarakallahu Serigne Sidi Ahmad Khalifa, Serigne Abdoul Aziz nekk ca, ak njabootu suñu baay Serigne Pape Malick Sy, tabarakallahu ñoom ñëpp, soxna Fatima ak soxna Safiya ma ca nekk. Ko defee ñun ñëpp ak ñun njaboot gi ñu ànd rek jàppante te góorgóorlu taxawu li ñu war a taxaw. Incha Allah buñ ko defee Yàlla mën na ñu defal sutura. Xam naa la Cheikh Alxaaji Malik waxoon bi ko mag ñi ne: "Ah góor gi, yow de da nga sonn, ndax yaa ngi dugg di génn, yaa ngi yéeg di wàcc." Mu ñu ni ko: "Te yow góor gi, daanaka sa borom am na lum la defal." Mu ni: "Waaw, sama borom am na lu ma defal, waaye bu ngeen gisee may sonn, dama bëgg ëllëg ku topp ci sama ginnaaw, suñu demee ci kanamu borom bi, kenn du la wàññi lu sa mbubb tilim tilim." Kon nag loolu garanti la. Garanti boobu nag Yàlla na nu ci Yàlla dugal, te Yàlla boole nu ci ñun ñëpp, def ñu dëgg-dëgg njaboot, te Yàlla mottali yéene yi ak naal yeeg yëpp tabaarakallaahu. Nu ñaanal sunu kilifa yi, xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour, Yàlla na guddal fanam, Yàlla may ko wér, Yàlla defal ko li mu mbébét yéene ko ci xadara maamam bi, xadara baayam bi, tabaarakallaahu, mu mottali ko te ànd koog njaboot gi yëpp, ànd koog njabootu Seydil Hadji Malick, ñi mu njaboote ci deret ak ñi mu njaboote ci pas-pas yëpp, ndax ñoom ñëpp benn lañu. Njabootu pas-pas a fi ne ak njabootu deret. Waaye Maodo la mu ñaanoon moom la Yàlla dogal, mooy ku gis njabootu na deret pas-pasam naw ko, ku gis njabootu deretam naw ko. Kon tabaarakallaahu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen sant ci tànk yi, di ci bég lool, di ñaan Yàlla tànk yi ngeen ñëwee, yal na Yàlla delloo leen noonu ci jàmm. Mbokk yi ngeen bàyyi foofa it, tabaarakallaahu, ku ci bëggoon a ñëw te ñëwuloo, la doonoon sa yéene ci ñëw, fa nga nekk toog fa, Yàlla na la ko Yàlla defal. Ku ci am tawat, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ku ci am yitte, Yàlla na Yàlla defal la sa bëgg-bëgg ca yitte boobu te mu doon la gën ci yow. Ko defee ñu ngi sant soxna yi bu baax a baax, tabaarakallaahu, ci taxawaay, te di leen ñaanal Yàlla ñoom tamit, Yàlla aar leen, sàmm leen. Gërëm sëñ Babacar, beral ko cant, ndax lii yëpp yaatalam la rek. Bu ko neexoon ngeen toog waxante gi am ci téléphone, am ci lépp, te du tee ngeen doyloo ko ba tey. Waaye lii yëpp ngir bëgg rek tabaarakallaahu ñëpp jariñu. Ko defee moom tamit ñu ñaanal ko Yàlla, mu bokk ci wax dëgg Yàlla ñi nga ndaw yi nga xam ni ñu ngi leen di suivre, am ci ñoom yaakaar bu rëy ci xadara bi, am ci ñoom yaakaar bu rëy ci kër gi. Ñaan Yàlla rek Yàlla na ko Yàlla aar te sàmm ko, Yàlla mottali yéene yi. Oustaz Pape moom tamit ñu sant ko bu baax, ndax moom itam tabaarakallaahu mi ngi taxaw taxawaay bu am solo, surtout ci wàllu programme yi nga xam ne mi ngi koy def ci asfiya yi, ànd ko mbokk yu baax yi mu ko àndal tabaarakallaahu, ñoom itam ñu sant ko bu baax. De gërëm Xaaji Pape ci taxawaay bi, ci yéene bi, di ko ñaanalit Al Amin Sono bi nga xam ni moom la yore, Yàlla na dem bañ koy dégg fu ne ci àdduna, ci barke, ci sutura, ci lépp nag. Waaye ñu mujjee nag sunu mbokk mi di Wilaan, nga xam ni moom tabaarakallaahu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci xadara bi, ci wasaare li nga xam ni mooy ndono mag ñi, ba ndaw ñi gën ko xam, ndaw ñi gën ko miin, ndaw ñi gën ko sopp. Loolu itam ñu ñaanal ko ci Yàlla tabaarakallaahu. Chaîne am bi Yàlla na ko Yàlla gën a yokk te Yàlla barke lépp, defal ko ci yéeneem. Moom tamit mu dem ba ñu naan groupe média yi fi gën a mag la bokk, te incha Allah am nañu ci yaakaar.